Team bi dañu dee laaj whether we can post that, ñu approve ko, ñu post ko, or sometimes they just put some skits there and just questions or something like that, or they would ask just to see reaction so that there's a debate or constructive conversation going on. For some reason, today we have responses from mostly the UDP camp that were very, very disrespectful, because we did put it out there to ask the coalition of 2016 to 2019 what happened to the assets of Jammeh, because to be honest with you, I even made a live about it. I was live doing a live broadcast just to educate people to understand, because 2016 to 2019, it was the coalition government, and the majority of the coalition government was the UDP. They were part and parcel of the decision to sell, after the decision to sell, who was selling, how they sold, and all of that. And if all the members that were part of the coalition cannot come out pour joxe reality bi, bon speculation bi dafa bari. Tey bu fekkee ne seen kilifa mu ngi toog, seen kilifa la, yéen seen kilifa la, at least moom bokkoon na ci, na génn mu wax li xew. Bu waxee li xew ne moom day dëgg la, cabinet meeting toog nañ fa ñu waxtaan pour ñu jaay, waaye moom xamatul kan moo jaay ak lan la ak xaalis bi naka la, wala li nga xam ne dañ ko jaay, ñoom bi xaalis bi ñëwee dañ choc sax pour gis li nga xam ne ñëw na. At least ñu am clarity. Waaye doo leen toog fii bugg a joxoñ Adama Barrow, président Adama Barrow, ne moom rek la, wala baataam bi dina moom rek la. Yàlla xam na ne man loo xam ne mu ngay jógee si government, taxaw naa fii ma wax ko, te dëgg bi dañ ko war a wax mu jeex tàkk. Coalition bi du Ba Ousainou rek a fa nekkoon, Hamat Bah mu ngi fa woon, Mai Fatty mu ngi fa woon, ñoom ñëpp a fa woon. Te bu fekkee ne tey dañ bëgg a wax dëgg pour ñu mun a dem kanam, dañ war a dégg wax dëgg, dëgg bi dee. Ñu ne nag waxkati dëgg, ndeysaan, saa yu nekk day wéet. Li ma fi indi mooy bi ndaw yi génnee di laajte pour dëgg bi, dëgg bi pour ñëpp la, dëgg bi ñëpp a ko war a xam. Su fekkee ne ñoom mi nekkoon foofu mi digal lan moo war a xew, bon ñoom ñoo war a génn ñu leeral ko. Ñun ñëpp toog nañ fi 2017 bi gaa yi tànnee seen cabinet, ñu tànn seen boppa, ñoom ñëpp ñu am position. Ñoom ñëpp bi nga xam ne ñoo tànn seen boppa am position, toog ne président Adama Barrow time boobu ñun ñëpp dégg nañ li moo wax ne moom xamu dara, parce que moom dañ ko jiital rek, parce que amuñ woon ku taxaw on the behalf of UDP, parce que time boobu Ba Ousainou ñu ngi ko tëjoon, moo tax ñu tànn ko. Waaye bi mu taxawee ba 2017, tànn nañ cabinet, te coalition leaders yi ñoo jël position ba mu des Halifa Sallah. So decisions yu bari yiñ make si biir cabinet lañ ko make, parce que foofu la decision day starté. Parce que Yaya Jammeh bi moo dem, ñoom am nañ agreement, te agreement boobu amoon na time boo xam ne dafa am lu ñu waroon a def te defuñ ko. Léegi ñu toog ñu ne nañ jaay assets yi, waaye assets yi du assets yi Yaya Jammeh rek moo ci nekk. Gambian si am nañ right. Ma delluwaat, bu fekkee ne ñun ñëpp xam nañ ne cabinet mooy make decision, te ñoom ñoo make oon decision, parce que ñoom lañ tànn pour ñu nekk executive bi, wala ñoom ñoo tànn seen boppa pour nekk ministre si, parce que kenn tànnut leen pour nekk ministre, parce que ñoom liñ waxoon dañoo dugal government, waaye ñoom duñ jël position te dinañ toog jagar luwaa yi nga xam ne mooy mun a yóbbu dëkk bi kanam, nga xam ne bu 3 at ñëwee, ki nga xam ne moom lañ taxaw pour mu jiite, he's just going to be transitional, parce que loolu lañ jaay askan bi. Waaye biñ ne wiiw, ñëpp fàtte loolu, ñëpp toog jël position. Ba jaay ñëwee, toog nañ ñu discuss ne dañoo jaay lu nekk. Bañ ne dañoo jaay lu nekk, ñu tànn ñi nga xam ne ñoom lañ bugg ñu jaayal leen, ñu jaayal leen. Man mii wax ak yéen nii, am na ku ñëw suma office di ma wax affaire yi nag yi, ne dafa bëgg pour laxatu ci gannaaw compagnie pour mun a jaay nag yi, parce que moom amuñ compagnie, te loolu rek lañ ko war a jox pour fayee nga xam ne moom la def mooy campagne. Ma waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, ma ne ko déet, bu fekkee ne loolu la, man doo mun a laxatu ci suma compagnie, parce que foog ma xam naka la ak lan la, parce que di jaay nag yi pour compensation pour li nga campagne, ma ne ko loolu day du mun a dem. Olofam bi setul, déggul olof. Ma ne ko yow lu la teree dem ubbi sa compagnie? Mu ne ñu ne dafaa yàgga. So dañ bëggoon sa compagnie boot ñu, bu ñu bootee ñun, buñ jaayee ñu jox la commission.
Man leen déet, man de loolu duma ci mun a dugg. Suma compagnie ñàkk am xaalis moo ma gënal ma am xaalis boo xam ne ëllëg dinañ ma laaj naka la ak fan la te xaw ma boppa bee génn. Noonu la mu waxtaanee, noonu lañ demee ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Génneen naa ay nataal yoo xam ne State House, man si suma boppa maa leen nataal. Te dinaa leen waatal ne saa yu ma demee, damaa dem State House tey. Bu ma demee, ñu ubbi ñu dugga, tey dinañ fa gis rideau, full rideau. Ëllëg buñ delluwaatee, nga gis rideau yi disappear. Dinañ dem tey ñu gis furniture fii, furniture fale. Ëllëg ñu dem ñu gis furniture disappear. Am na benn bés sax dañ dem gis kitchen fridge yi nii yu mag yi, double double door yi, ñu ngi ko drag indi ko ba almost si bunta bi. Ñu ngi drag di génnee fridge yi, di drag di, te ñu ngi amoon security bu fa nekk. So how can that happen? Soo gisee ma génnee nataal yi pour wane ne even table yi nga xam ne moom la Yaya Jammeh amoon si State House yi ak lampa yi, am na ñeena yeena yi, they were so expensive and valuable. Even we could have retained it for the State House because they were very expensive pieces. Te ñun fii kenn dofuñ, xam nañ ne moto Yaya Jammeh yu bari, they were bulletproof, they were all customized. Most of them were customized. Am na yenn yoo xam ne ci biir dañ ci bind turam. Te loolu yéen ñëpp xam ngeen loolu. Umpu reer. So buñ toogee ñu wanteer bagage yi, da ngeen war a laajte ñan a toog make decision bi. Te biñ ko jaayee, ñoom ñëpp xam nañ ko, because some gave for political appointees or political gains wala political support. Moo tax ñu joxe bagage yi pour ñooñu jaay ko. Moo tax li ñëw si ñoom bariwut. Moo tax everything was just auctioned off. Fi ñu mun a jaay moto ba 5,000, nga xam ne there's no tire of any car in that State House that was worth 5,000 dollars. Te yéen ñëpp xam ngeen fii 2026 time la boo xam ne is a time for change. And until ngeen pare pour real change, ngeen toogaat, ngeen seetaat seen boppa, laaj seen leaders yi ñu wax leen lu set, instead of ngeen toog nit ñi di wax di génnee pour ngeen jànga ci, xam ci, ngeen génn di saaga. Te bi ñoo wax du tey, since jamono, te xam nañ suma yarin ak fi ma jógee, te xam ne man juree wuñ ma noonu, waaye ñu noppi ne pat di déglu seen xale yi, seen doom yi ak seen sët yi génn di ma saaga, ñu noppi ne pat. 2021, seen kilifa googu jóg na suba teel, ñëw fekk ma fi ma nekka, ñu tasee fi mu war a tasee. Mu ne ma naa ko ñëw boot, kaay ma nga bambu ma. Ma teg yépp boor, ma fàtte yépp, ma taxaw ak moom si xol bu set, campagne moom ba mu jeex. Mu ñëwaat yeneen kàddu, nit bugg a distance boppam ak man. Man dama ko jëli bu yàgga. Waaye boo gisee tey ma jaar fii yëpp di leen wax, xëy na yéen miy wax di tëb si internet bi di ma disrespect. Ndeysaan, ay xale yu ndaw ngeen. Moom mi nekk kilifa du def loolu, parce que suma mag la, suma mag la, te am na jaar-jaar yoo xam ne 2017 ba maa tasee moom si office, wax na ma ne ñun ñëpp ay mag lañ, let bygones be bygones. Te loolu waxul ko si suma kanam, wax na ko ci kanam ñi ma àndaloon. Léegi nga ma téye ma ne ma mag nañ léegi, let bygones be bygones. So yéen mi xamut ngeen toog di génn di saaga, because yéen a ngi bugg a sol, you want the cap to fit you. Man yéen buggu leen dëgga, yéen buggu leen pour xam future bi, yéen buggu leen seen doom yi dunda future, parce que boo leen a oote dëgga. But we should not leave any stone unturned. That way we can free ourselves and then we can move forward and turn another page. Moom mi nekk kilifa mun naa génn wax, régler, ñu continuer. Te moom ci boppam 2021 am na kàddu bu ma wax, mu ne ma some errors were made and I know you can stand with me so we can rectify them, so people like you can take the country forward. Te looloo tax ma taxaw. Waaye tey ngeen génn di delluwaat si seen jikko di sàgga. Waaye bettuma. Dëgga mooy mucc, te dëgga bi dina génn, te dëgga bi dinañ ko wax ba mu génn. Parce que bu fekkee ne dañ ne dëkk bi nit ñi dañuy julli, bu dee christian bi dafay ñaan, ñuy julli di ñaan, Yàlla dina uyu suñ ñaan yi, te dina feeñ, incha Allah, dina feeñ, incha Allah. Dëkk pour mu dem, foog askan bi dëggu. Seen njiit bi su dëgguwut, ngeen dëggu. Seen njiit bi bu dëggoo, dina leen wax dëgga. And if you, the youth of the Gambia, want truth, then you should not be afraid to ask for the truth. That way, we can forgive and we can move on as a nation. And then we all stand together, fight for 2026 so that the President Adama Barrow will not sit a third term. And until that is done, that truth is out and accepted, we can never come united. If you want unity, this is the way to go about it.
And I hope my message is clear. And I send this without sentiment, but wanting Gambia to be able to move to the next level.